لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ami internet Dakar Buzz TV, comme gi ni ngeen ko gisee depuis sànq ba léegi ñuy jël, ñu ngi fii ci Thiès, ci fi nga xam ne mooy Cité Senghor, nga xam ne mooy Habib ñàkk fi bakkanam démb ci àllarba gi, ñu denc ko. Waa Dakar Buzz nag ñëw ànd ak famille wam rek, bokk ak ñoom tiis wi ak nakar wi, di ko ñaanal yërmande Yàlla, di ko ñaanal fële mu ne ak doomam bu jigéen boobu gënal ko fi nga xam ne fii la jógee. Ñuy masawu fameem, di masawu waajuram bi nga xam ne moom la ñu toogal, di waajuram bu góor. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar te di la jaale bu baax a baax.
Dëgg la. Asalaamaaleykum. Ñu ngi am mbégte ci seen teewaay fii ci sama kër gi, ci sama saal bi. Kii nga xam ne mooy Habib Sougou, man maay papaam, jur ko, yar ko ci diine. Maa ko yor ci diine ba nga xam ne loolu rek laa ko nàmpatal, mu nekk ci alxuraan ji ak xasida Sëriñ Tuubaa yi. Lii nga xam ne moo xew tey jii ba tax tey jii ñu bari teew fi, keroog ca bis ba, man mi ak moom ñoo bokkandoo nekk ci biir jumaa ji, ñoo fa julleendoo tàkkusaan, man ma bàyyi ko fa. Yàlla dogal mu nekk fa ak taalibe yi di jàngale ba yenn heure yi, man na yaay ji, ah, man de jaaxle naa. Mu ne ma ah, ma ne ko Habib de mi ngi taw, mi ngi dënnu te ma nga ca jumaa ja. Yaay ji lu mu def mooy rafet xool xalaat ne ma taw bi rek moo ko fa téye, buy taw bi seet muy ñëw. Yàlla dogal na diggante bi ma ko waxee yaayam ak bi as soxna ñëwee fii ne ma bàyyi ndongo looy xaar, ma ne ko lan la, lu xew? Mu ne ma Habib de jumaa ja faab màbb na. Ma ne ko màbb? Mu ne ma waaw. Ci laa jógee dem def constat bi foofu ca jumaa ja, fekk ne soroor ba ca kaw moo fàq daanuwaat ci mbaaru soxna yi, foofaat fàq, ñu daal di koy dal ci kawam, daal di koy suul mook juróom-ñaari xale. Bi ñu dikkee nag, ñu def ci ay effort di génne, di génne, di génne ba juróom-benn yi génn. Yàlla dogal moom juróom-benn yi blessé, ay blessures yu garaaw lañu am. Moom ak doomam ji nga xam ne moom la wuufoon, ñoom la ñu moom la dal bi képp ci biir téye leen fa. Nit ñi di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba Yàlla dogal mu génn. Ba mu génnee, presque ni mu doon respirer, noo gi presque jeex na. Hôpital boo demee bañ ko fa yóbboot, def fa 30 minutes, Yàlla def mu nelaw ànd ak soxnaam si. Ba démb lañ ko jël yóbbu ko Touba. Lu baax rek laa ko xamal, ci diine laa ko yar ak alxuraan, xamul la neen. Te it mën na maa seede ne ba mu xàmmi ko ba nëgëni, musta nekk ci lépp loo xam ne dañ ko ciy yedd, musta nekk luñ koy yedde, musta nekk. Fu mu teg tànkam rek ci siraata mustaqima la koy teg. Liy ñaan sunu borom kay, dem bii mu demee, Yàlla na ko sunu borom teero bu baax ba kum fa fekk xéewal yooyu egsi ci yow ak ku ko fa fekk. Loolu daal moom lañu xam ci Habib.
Soxnaam si nga xam ne nee nañ Habib kese la xamoon, ndax dafa ñàkk waajuram bu góor waa ñàkk waajuram bu jigéen, Habib kese la dese woon, naka la dundee mbir mi?
Moom ci boppam Habib daal, loo mën a wax ci moom, nit la koo xam ne daal nit ku Yàlla defar la, nit ku Yàlla yar la. Moom daal loo mën a xam ci moom, nit ku am kersa la ci doomu aadama, nit koo xam ne bëggul kenn tumuranke, lu mu am ci poosam nit a ko fa bàyyi. Bu dee yittee nit ki day bàyyi ay yitteem topp ca loola di ko dox ba këram muy egg.
Waaw. Ñu la koy masaw bu baax di bokk ak yow tiis.
Nun nag kontaan nañ ci bu baax ci teewaay bi ngeen teew, parce que métit yi lu mu man di toll ak lu mu métti métti métti, bu doon 100 ci métti métti, lii ngeen def dikk teew si fii ci sama salle bi waxtaan ak man, Métit wi wàññi ngeen ci lu bari ba nga xam ne bu doon 100 métit, 80 yaag lu topp yëpp dem na. Dañ leen di sant, di leen ñaanal si ci lii ngeen nekk, Yàlla def ci barke bu baax a baax a baax, Yàlla yàggal leen fi, yokk seen i grade teg ci. Bég nañu, kontaan nañu.
Ba tey rek amee internet Dakar Buzz TV, ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy rakku Habib. Waa Dakar Buzz ñu ngi bokk ak yow tis bi te di la ko jaale bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal ak te di leen baal ak, di leen fay nuyoo yéen waa Dakar Buzz, di leen santit ci seen teewaay ak seen taxawaay depuis mbir mi di am. Depuis boobu ba léegi, maa ngi tudd Abdoulahi Amar, di rakk di toftal ci Sëriñ Abibu Amar mi nga xam ni moom la sunu borom jël ci jëlin gi ni mel, nga xam ni umpul kenn, ak doomam jun naan soxna Motu Amar doon taawam.
Benn doom bu jigéen boobu rek la am.
Waaw, moom amul woon benn doom bu jigéen boobu. Fi mu toll wàcc na fi benn doom bu jigéen ak benn doom bu góor, waaw.
Ñu nekk ay tuut tànk.
Waaw, ay tuut tànk lan nag, waaye kookoo doonoon taawam.
Suñu mënee ñëwaatal ci Habib, ban genre mag la doonoon ci yow?
Waaw, Abibu Amar, mag bi mu doonoon ci man, mag exemplaire la boo xam ni mboolem gox bii ñu dëkk mën nañ koo seede. Dañ doon jàng ci samay doxalin ak moom, ci dalam, ci yaram, ci yërmande gi nga xam ni moom la doon dundee ak man. Ndax kër gi, man ak moom ak sunu mag ju naan Sëriñ Abdou Lahad ak sunu rakk di sunu caat ñoo fi nekk. Waaye ginnaaw ba Yàlla dafee dogal Sëriñ Abdou Lahad samp kër, bàyyi ñu kër gi, man ak moom ñu nekk fi, kenn ku ci nekk sa soxna nekk ci kër gi, nga xam ni it moom mooy jëwriñu kër gi. Waaye lépp lu muy def lu ne dina ci diisoo ak man, nan la gën a baaxee ak nan la gën a woyofee ci man, mu teg ma ci yoon woowu. Te Yàlla dogal na yërmandeem ci gi mu doon dund ak man egg na ba nga xam ni kër baaxoo nan boroomi soxna buñ fa nekkee nin koy yoree, waaye na mu daan dundeek man, nangam bëgg nañ ko noo ci taxee, après ma xool nan laa ciy def. Noonu rek lay dundeek man. Waaye diiru mu fi nekk ak léegi séentuwul ci man dara lu dul nan laay defaree sama àdduna, nan laay defaree sama avenir, ba nii muy demee ba nga xam ni it njariñam yaatu na, ba nga xam ni giñ naa ci màggug Alxuraan. Lal bii may tëdd tey, avant may takk soxna, moo ko liggéey ci koomu boppam, te amaana booba amoon na lu ma ca mënoon, mu teg ko ci sama loxo ngir ma waajal sama avenir. Loolu jàpp naa ni nit ku la féete foofu, jàpp naa ni kooku boo ko ñàkkee xam ne ñàkk nga ku rëy ci moom, ci diineem, ci dalam ak lépp lu mu doon.
Naka nga yëgee bi mbir bi amee? Fan nga nekkoon ak kan moo la ko?
Waa, mbir mi nag ba muy am fekk nañu fii nii, ndax man ak moom ñoo bokk añandoo. Ba nu bokkee añandoo, añ bi ma bi ñu doon añee keroog, doomam ji di soxna Matu moo doon jàppale sama soxna, mu nekk ci waañ bi di ko togg, di def lépp. Ma fekk ko fa di ko tooñ ak yi ni mel. Ginnaaw gi mu añ ba pare, daañu ko: "Tata, li nga togg de neex na, bari na, jërëjëf." Moom tout tànk bi loolu la wax. Ginnaaw ba mu ko waxee loolu la dem dallu ji, comme ni xale yi di dalloo waxtu yi nu war a dallu. Ginnaaw gi it la jug yeewu. Ba mu yeewoo, waajuram wu góor yeeslu ci jàpp, laaj sam papa caabi jumaa ji, daat koy xamal ni jox ma ma dem jumaa ji ubbi ko. Ndax moom nag nan xam ni sax sëriñu daara bi nekkul woon sëñ Abibu Amar. Sëriñu daara bi nekku ko. Sëriñu daara bi dafa doonoon koo xam ni moom moo ko jëli ji woon, mu doon mbokku taalibeem, doon wëllëreem, jàng xam-xam ba noppi, mu dem jëli ji ko, indi ko fii, dëkkal ko ci kër gi, di ko dundal ba pare di jël koomam, fas yéene ko woon di def ci moom, moom sëñ Abibu Amar, ngir xale yi nga xam ni fi mu toll toll nañ ci vacances, mu taxawaale gi ñuy def ci koñ bi, loolu mën a ñàkk lu mu néew néew ay araf Alxuraan ñu xam ko, ba bu ñu delloo ñu mën koo dundalee seen diine. Loolu moo ko dugaloon ci maam ci jàngalem jumaa ji, moom sëñ Abibu. Ba mu koy indee, kooku commencé jàngale gi, ba muy jàngale dal gi, soxnaam ak soxna Matu moom la sëriñ bi ñëkk a dal ci kër gi avant jumaa ja, mu jox leen ko. Ginnaaw gi nag sëriñ bi ñu jël bër tabaski, sëriñ bi dem delluwaat ci këram. Ginnaaw gi xale yi war a tourné waat, temps bi yàgg, mu ni bàyyil ma teel ko daara ji diiru muy ñëwaat. Ba mu demee teel ko daara ji, laaj sam papa caabi ji, ba mu dem ci daara ji, ci bis boobu noonu, ci bis boobu la ndogal li am, la ndogal li am, la sëriñ Abibu ndogal li wàcc ci kawam. Nga xam ni loolu exemplaire yooyu boo ko jëlee fi moom rek, nga xam ni kii moom nituk diine la, waaye nit ku suñu borom waajal la, doonoon ku jël léppam jébbal ko ku tedd ki.
Ñu gis ne am na ñu nga am na ay xale yoo xamante ne tamit am nañ ci ay gaañu.
Waa, am na ci gone yi ci am ay blessure, ba blessure yi it wallaay mbooleem loo xam ni sunu kilifa yi ñu ngi leen di santit, jiital ci président de la République Macky Sall. Taxawaayam rafet na, taxawaayam rëy na, waaye nit ku ci nekk acte ba muy dund ak yow ak acte ba mu doxee ak yow nga koy jàppee. Amaana man maanaam bokkoon naa ci ñi féete ci moom feneen, waaye nit ki bala nga ko seedi dëgg nga jëflante ak moom la olof yi di wax. Waaye jëf ji mu jëf de naw naa ko ci naw goo xam ni Yàlla rek laa koy seedeel. Te it Yàlla na ko suñu borom taxawu, Yàlla na ko suñu borom jàppale ba yéene yi mu am dëppook mu gën ci mbooloom Sénégal mi, suñu borom mottalil ko ko ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Gis ne rakk ju ko jege nga tamit, kon yow yaa ñàkk, yow la ñuy jaale.
Man maa ñàkk. Abibu jooyaguma ko, waaye man maa ñàkk. Te bala maa xam ne maa ñàkk dëgg ma dal, ndax kooku sama mag la, waaye sama xarit la. Sëriñ Abib sama xarit la. Sëriñ Abib doon sama xarit, doon sama mag, weesu lu dul mënumaa wax ak moom di siggi di ko xool. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, mbooleem lu may waxante ak moom lu ne samay përi bët ci suuf lay féete, du ma wax ma ni ko déet. Habib diiru mu fi daan ne lu mu mës a xewle nii ma mel tey jii nii laay mel ba keroog xew bi di jeex. Loola noonu ku la ko mën, maanaam rakk ji topp ci yow bu la ko mënalee ci sa doxalin la. Waaw, te sëñ Habib nag du réccu fee mu ne. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, démb dama ko wax ci rob bi, ban koy rob dama ko wax daan ni sëñ Habib liggéey bii Serigne Touba woote, daan ni képp ku ko liggéeyal teg ko na mu ko bëggee di nga jariñu, di nga fayeeku. Ma ni Serigne Habibou Amar bu ko Serigne Touba fayul ëllëg yomal xëyam bu kenn xaar Serigne Touba dara. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, tam liggéey bi it wane na ko, ndax taxawaayu bis bi nga xam ni surtout Serigne Touba yi ak mbokki taalibe yi taxaw nañ ko keroog démb fee ca Touba. Waaw.
Ñu ngi leen koy jaale, di leen masaw bu
Waaw, it sant nañ leen ci liggéey bi, ci taxawaay bi, di ñaan sunu borom it kàttanal leen, barkeel leen ba mbooleem lu ngeen yëkkati di ko jëmale ci li ni mel mu dëppook li nga xam ni noonu la ko sunu borom bëggee, te ngeen dajee ceeg ngërëmam ak tawféexu àdduna ak tawféexu alaaxira. Maulana Cheikhuna Xadim, barke Cheikhul Xadim.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar te di la masaw.
Noo ngi lay sant, di ñaan seen liggéey bi Yàlla na ci Yàlla def barke, di ñaan Yàlla Habib bi mi nga xam ne moo tax ngeen ñëw fii. Nit ki nu mu mel ci Yàlla rek, Yàlla nit ñi mel noonu ci yow. Te Abibu diine rek la bëgg, ndax ku xam maam Sidi Sugu maamam di waa kër Sëñ Sidi Waadaan. Kon nag moom lépp lu mu def ci lu baax rek da ko war a jëme kanam, ci loolu la jàppan. Dundal lislaam rek la nekkoon, ndax dundal lislaam gi mooy jël ay xale di leen jàngal alxuraan, ñu xam seen diine, fu waay jëm yóbbaale ko fa, jëriñ seen bopp, jëriñ seenu njaboot. Loolu rek la mooy àddina, ndax jullit amul lu may diineem. Su amee diineem am na lépp, su ñàkkee diineem ñàkk na lépp. Te lii papaam seere ci moom, magam rakkam bu mu bokkal benn baay ak ndey seere ci moom, loolu rek doy na. Man nag li may seere ci moom mooy maa ngi ñoom ñoo dëkk depuis 1963 la jënd fii kër, dëkk feek ñoom, te ci diine rek laa leen xam. Nu ngoo liggéey, nu ngoo jaamu Yàlla, di dunde seenu ñax, loolu laa xam ci ñoom. Wasalaam.
Bi mbir yi amee, naka rek nga ko yëgee?
Mbir yi bi mu amee, man mi ku ñuy wax Aminta, man sama doom mooy borom këram. Aminta moomu ànd naa ñaari doomam ñëw ca daara ja. Sama beneen doom boo xam ne ni itam mook Aminta ñoo bokk jëkkër, muy Bàcc Fall, ak moom itam ñëw na andi doomam joo xam ne nii jabaram ak doomam ñoo ànd ñëw fa. Ba ñu fa ñëwee itam Yàlla dogal dogal googu dal ci ñoom. Man mi sama juróom-ñaari sët ci lañ bokk ak seen yaay. Kon xam nga ne man.
Kon xale yi nga xam ne ñoo blessé, yow yaay seen maam?
Xale yi blessé ñëpp, man maay seen maam, ndax maa jur seen baay, seen baay takk si sono indil ma ko ci kër gi. Man mu sant laa nekk, dañ maa daal di woo na ma Aliou, ma ne ko mu ne maa am na xibaar bu xew. Fekk na sax bi may ñëw ci kër gi dafa xiin, ma daal di daw ñëw ci kër gi. Bi ma ñëwee itam am na dënn bu fort bu xew, waaye ci kër gi la ma fekk. Xale yi bi ñuy dem ca daara ji itam daf leen ne léegi comme nawet la te xale yi vacances nañu, te lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàllaa ko gën, ñëw leen nu ànd di jaamu Yàlla, di xam li Yàlla wax, di xam li yonent bi wax, di ko dogal doxale. Aminta moom ma ne la mooy sama sos naax doom, moom itam ku yeewu ci alxuraan la, ndax Ndakaaru la doon jànge ba ñëw fii.
Mu ànd ak moom mooy jàngal ñu góor ñi, Aminta mooy daan jàngal ñu jigéen ñi. Yéene ji ma aman ci ñoom nag, ndax noo li ma la wax rek, doo mel ci Yàlla, nit ñi mel noonu ci yow.
Xale yi, boo ñu mënee waxal seen état instant bi, ban hôpital lañ nekk ak tamit ci lan la ñu nekk, ndax dégg nañ ne seen cas tamit critique na.
Xale yi nag, bi ñu Yàlla dogalee ñu am problème, xale góor yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi sax ñoo jëkk a dem foofee. Bi ñu demee def seen taxawaay bu rafet, ndax nit ki boo amee njàqare, kiy daw di ko dimbali rek mooy mbokkam, te dëkkandoo mooy mbokk. Bi ñu demee hôpital it, waa hôpital def nañ ci li war dëgg dëgg dëgg, ndax kenn ku ne faj nañ la. Kenn kenn moo damm ci tànk ba tabax nañ ko, mu ngi ci kër gi. Ki ci des itam mooy seen yaay, mu nga ca biir kër ga fee, mooy soxna sama soxnaas doom. Kenn ki nag bu jëm a jur jëkkëram ngay Bada Fall, doomu Bada Fall yi ci la bokk, doomu Mortale ci la bokk. Ñoom ñëpp maay seen maam, ndax maa jur seen baay.
Génn nañ hôpital instant bi ñu ngi.
Génn nañu hôpital instant bi ñu ngi ci kër gi. Man mii sax, bi ma demee hôpital démb, dama faa daanu, dama faa daanu ci karo yi ba fii mu nekk sax. Maa ngi demoon ci balante bi pour mu di ma faj. Gis nga garab yi sax, balante bi boo ma ko jox, boccal ma sama dën, ne ma tey ci ngoon laa war a dellu foofu. Waaw, te booba sama taxawaay ak sama ñeewante ci ñoom rek nga waral bi ma nee bërit di jàpp karo yi daal di tax foofu ci morgue bi ci ginnaaw laa daanoo, bañ na góor gi dee na, góor gi dee na. Waaye man damaa miin activité, moo tax ba ma jógee damaa ànd ak sama souplesse, daal di dox dem ca kii defar bëñ, kii defar kii. Waaw, moo ma passé bi si jomma dinaa pa yi ne ma dee ko naan benn suba benn ngoon, waaye tubaarkàlla ci la amee jàmm. Waaw, gis nga ko fi.
Yal na Yàlla gën a yokk tawfeex te xale yooyu sunu borom wéral leen ba nu wër peng. Ki nga xam ne mooy Habib, sunu borom yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Yal na ko Yàlla taxa xare ko àjjana, ndax moom li ma la wax rek, nii mu doxalee doxalin wu rafet la. Moo tax gis nga mbooloo mi fi daje ak yéen ni ngeen dëgg seen itte ñëw. Bu fekkoon te nit la koo xam ne ni taxawaayam rafetul, du leen jaral ngeen dagg seen itte, ànd ak seen matériel ñëw di waxtaan ak ñun. Yal na leen Yàlla fay seen liggéey bi, yal na ci Yàlla def barke.